Ngir yombalal leen seen accès, Dakar Buzz daal dinañ leen di indil application bi. Yow mu amagul application bi, dawal gaaw jël sa téléphone, télécharger sa application Dakar Buzz sur Play Store wala App Store.
La ilaha illallah. Allah Allah ilaha illallah. Baay Allah Allah ilaha illallah. Baay Allah Allah.
Salaamaaleykum internaute wala ñuy suivre Dakar Buzz, maa ngi leen nuyu. Man la Mamadou Ndiaye, journaliste fii ci télévision Futurs Médias, di amaat, comme ni ñu ko waxee, tristesse la di defaat ay témoignages ci Mariane Siva Diop, nga xamante ni lépp li nga xamante ni dund nañ ko ak moom, toujours day ñëwaat ci moment yi nga xamante ni moom la fi Yàlla jëlee. Mu nekk at ak léegi, chaque jour nga gis mën nañ jàpp ni ombre Mariane dafay planer ba tey ci ñun suñu groupe, surtout Yeewu Leen bi nga xam ne ñoo ko bokkoon. En plus, au delà de la télé, ñu am ay relations yi nga xamante ne c'est des relations particulières yoo nga xam dañ ko seqoon ak moom, ak ci yu baax yi nga xam ne ñu ngi ko doon dund ak moom tamit ci moment yi nga xamante ni vraiment jóge na fii. Ci man personnellement doo mën damay gëm ni wala boog dama gëm ni ba tey Mariane comme jógewu fi quoi. Pour te dire, ba léegi parfois damay toog ba ci ak may dégluwaat audio yi nga xamante ne moom la ñu doon mujjee transférante avant mu di génn àddina. En tout cas, génn àddina bi nekk na li nga xamante ne man ci lii ci sa des ci sama dund, nekk na li nga xam moom a gën a marqué ci passage bi ci àddina, mais surtout ñu mu génnee àddina ni vraiment di ko ñaanal Yàlla. Un an gaaw na lool. Donc chaque jour dañuy gis bari na ci boo seetloo ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk chaque ajjuma bi nga xamante ne moom la doon def émission fii, vidéo yi nga xamante ne dañ ko doon partagé ba tey ñu ngi ñu garder, ay snap yi nga xam dañ ko doon garder pour ñun la woon, mais dañ ko doon ci moment yi nga xam moment yu neex yi ñu doon dund, dañ doon kaf, dañ doon reetaan, dañ doon mu nekkoon koo xam ne liggéeykat la woon, te loolu lu mu gëm la woon, te lu am mu ko doon def, parce que elle se sacrifiait chaque jour pour liggéey, indi élément, dem dugg ci dëkk bi, génnee def ay éléments chaque jour. Parfois dama ko doon tooñ naan ko: "Mariane, yow à la limite da nga mel ni da nga xam ñëpp ci Sénégal." Mun naa ma man ci dëkk bi laa dëkk, pour montrer que ni fii la defee, fii la jaar, fii la defee léppam, juddoo fi, màggee fi, mais nekk na ko xamante ne ku xam dëkk bi la, te lépp loo xam ne da ko doon def ci liggéeyam, da ko doon jox àqam ba mu mat. Ci suñu diine daf ñu doon yedd bu baax a baax a baax ci suñu diine, ñu gën a fonk suñu diine, gën a fonk ci nga xam ne suñu waajur la. Conseil yi nga xam ne dañuy dund, moment yi nga xam ne absence am la, boo toogaatee di fàttaliku li nga xam ne da nga ko doon dund ak moom wala di ko doon waxtaan, parfois da ngay reetaan parce que dafa amoon bonne humeur toujours, dañ doon reetaan, dañ doon kaf di ree, mais surtout dañu doon conseil bu baax. En tout cas di ko ñaanal Yàlla. Dina métti loolu ñu def témoignage bu gudd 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 ci moom, mais di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla may ko fi mu jëm gënal ko fuuf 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 fi mu jógee. Yàlla na rëccu sax li mu doon def, passage bi nga xam doon na def fi, donte passage boobu am na njariñ trop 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 ci ñun, ndaxte ñi ngi dundaat ba tey wala ñuy fàttaliku moment yi neex yi nga xam ne passé nañ ko ak moom.
Ngir yombalal leen seen accès, Dakar Buzz daal dinañ leen di indil application bi. Yow mu amagul application bi, dawal gaaw jël sa téléphone, télécharger sa application Dakar Buzz sur Play Store wala App Store.